Ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la.
Waaye maa tey simba maay maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Na garaawul loolu, am ay détail la nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp lu ñu ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara. Man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Kii fi ma tolloon ak yow sànq, nga ne ma Moustapha Gueye mën naa jàngal Eumeu Sène bëre. Eumeu, Tapha Gueye ak Balla Gaye numéro 2.
Tapha Gueye Mooy li ma la wax rek.
ak Balla Gaye. Wala ñoom ñëpp moo leen dàq bëre.
Non, dafa ñoom ku ci nekk, Tapha Gueye mën na nekk sa entraîneur di la jox xam-xam yoo xamante ni boo si bëree daan.
Ok. Mooy Lo ak Eumeu Sène ak Balla Gaye.
Effectivement, parce que ci ancien mbër yi daf ci am ñoo xamante ni bi dañoo am ay don. Tapha dafa bokk ci ñooñu. Tapha boo xoolee jël yu spectaculaire yi mu daan, boo ko jëlee di ko tegale par benn benn, da nga naan non, kii du nit. Te yenn saa yi du woon tay nga bu ngande boo xamante ni bii bon am na doole jooju noonu quoi, mais ay prouesse technique la bari quoi. Loolu dañ ko koy nangul.
Bagage technique la bari.
Voilà.
Seetaan nga ay combat Mbaye Gueye?
Exactement. Mbaye Gueye, non, tuuti laa ci seetaan combat Mbaye Gueye nag, vraiment seetaanu ma si lu
Mook Tapha Gueye ku dàq bëre?
Seetaanuma Mbaye Gueye pour mën a xam ndax mook Tapha Gueye ku dàq bëre sérieusement.
Ok, am na solo. Léegi ñu ngi dugg ci benn saison wala dugg nañ ci benn saison. Gars yi nag ñu ngi wax ay combat di def ay combinaison. Ñii ñu ngi naan Balla Gaye Boy Niang lamb la, ñii naan du lamb. Ama Baldé Modou Lô presque taxawoon na. Amaan na ay problème yu ci am. Nan nga gisee situation lamb instant bi?
Non, yooyu yëpp xam nga nit ñi, maanaam nit gisin la quoi, ku nekk ak ni nga koy gisee. Parce que waxin amul solo, déggin moo am solo. Combat yooyu amul ci benn combat boo xamante ni bi déjà bu ci nekk combat jànq la. Combat jànq mënul def lu dul neex. Ñoom ñaar, ñaari combat yooyu ku ko tëgg di nga gis doo xamante ni bii doo ko woon foog, di nga am surprise, ndaxte ndeysaan la ngay yaakaar ak la am mën na wuute lool ci combat yooyu. Waaw, maa la wax lii.
Yaakaar nga ne Boy Niang mën na créer surprise ci diggante ak Balla?
Lu raw surprise. Man du ma Balla, du ma Boy Niang, ndey ji seex laa, damay tëdd rek.
Waaw, sa xalaat nga wax, bul sax di leeral.
Non, man li ma gëm laay wax.
Voilà.
Li ma gëm laay wax.
Léegi nga jàpp nga ne Boy Niang mën na créer surprise ci digganteem ak.
Et pourquoi pas, pourquoi pas? Ndax Boy Niang mbër la muy osé te dina la xeex xeexu bukki, dina dem ba nga foog ne da nga ko daf la ragal, te en ces moments ci lay gën a dangereux. Moo tax Boy Niang bon mën na nekk. Waaw, mën na nekk.
Dañ koy gis muy bëre ay bëri jaxasoo, naan curuxu curuxu, mais Balla Gaye tamit genre bëre yooyu daf ko mën trop.
Non, effectivement.
Combat yi mu ñàkk yëpp ñàkkewu ko ci bëre yooyu.
Balla champion la. Balla. Boo déggee ma lay wax rek, moo wax la leen boog façon mbër yiy bëree nii, ñooñu ay nañu. Képp koo gis muy bëre rotation, taxaw di samp di bëre di xandaalu di wër nii, kooku mën na bëre. Ki mënul bëre kay mooy kiy puusante rek.
Buuxantekat yi.
Exactement. Buuxantekat yi mënuñu bëre. Mais ki mën bëre mooy ki nga xamante ne day jonkon ba ci suuf, mën a xandaalu, mën a bërewaat bëre si loolu. Te loolu Balla gis naa ma koy def, kon mën na bëre.
Balla Gaye su daanee Boy Niang, yow da ngay wax moo ko man wala da ngay wax?
Normalement man bu ñu doon bëre ñoom ñaar, Balla Gaye moo man, parce que booy xool Balla moo ëpp cër te doole dafa bokk ci bëre.
Su Boy Niang daanee, surprise lay doon ci yow.
Effectivement, du doon ci man rek, ci ñu bari sax effectivement.
Ok. Waaw. Ama Baldé Modou Lô.
Ama Baldé Modou Lô, ñoom ñaar dañoo neexoo.
Tolloo.
Dañoo neexoo. Fi ñu wuute rek peut-être côté mooy côté carrière, côté bon palmarès, munu xaw ma nu mu koy tuddee. Waaw, maanaam côté jaar-jaar la ñu xaw a wuutee tuuti, parce que kee moo gën a yàgg tuuti. Mais booy xool taay, sorante wuñ ko. Booy xool ñeme, sorante wuñ ko. Booy xool bëre tamit, ñeme sorante wuñ ko, parce que la xam nga lan moo tax. Ama attaquant la. Te mbër tant que mu ngi attaqué, comme ni ko père Birahim di waxee, ñu ngi koy saluer au passage, kii attaqué moo ëpp chance su daan fuuf kii arrière di yet yeti.
Mais mbër bi bëgg ki koy attaqué nag comme Modou Lo. Par exemple benn Modou Lo bëgg na koo xam ne daf koy attaqué, di songu tànkam. Ama Baldé ak attaque yi ñu koy gis mu koy def, bu fekkoon combat ak Modou Lo taxaw na, est-ce que du jar mu xoolaat bu baax, seetaan ay vidéo am, seetaan ay vidéo am Modou Lo?
Non, xam nga tubaab yi dañ ne situation nouvelle, pensée nouvelle. Maanaam bu fekkee ne dafa am beneen combat boo xamante ne bi bokkul ak adversaire yi mu doon am, bu fekkee ne moom ak Souleymane Balde, Jules Balde, am na beneen préparation boo xamante ne bi moo gën a adapté, boo xamante ni moom lañ ko war a indil pour mu bëre ko ak Modou Lo, parce que Modou Lo déjà Modou Lo la tudd, ñeneen ñi tudd ñeneen.
Kon bokkuñu quoi.
Différence bu bëre bi, par exemple, Papa Sow bi Ama Baldé mujjee bëreel, Gouye Gui, Tapha Tine, Zos. Lan mooy seen différence ak Modou Lo?
Non, ñooñu ñëpp Modou Lo moo leen ëpp caay-caayu bëre. Modou Lo caay-caayu bëreem, parce que li tax muy def loolu, moom dafa mën bëre. Nit ki doo soxor, loo bañ bañ njomboor, nangul ko noppam yu gudd ak genam gu gàtt.
Ak mën a dawam.
Ak mën a dawam. Modou Lo dafa mën a bëre. Mën a bëre boobu moo tax du tiit pour jàkkaarloo adversaire am pour bëreek moom. Te loolu day def ñenn ñi nga xam ne dañuy douter, parce que bëre amul douter. Man dama doon bëre di fo, loolu la war a demee, parce que yow miy def sport, soo meree wala nga stressé, yenn stressé, da ngay gaaw a sonn. Mais tant que yaa ngi koy def fooree te ba pare concentré wu ci li ngay def, ah bon ba da ngay naqari daan, parce que sa sonn sax moo dul yomb quoi. Te situation boo nekk di nga si mën a génn, parce que da ngay ànd ak sa xel.
Di ngi fa wax tamit yeneen grand contre petit. Sa Thiès Eumeu Sène. Lamb bu jaadu la wala jaaduwul?
Bon, Sa Thiès Eumeu Sène, Sa Thiès Eumeu Sène combat la, c'est-à-dire que man du ma rejeter combat. Mais nay des si ñaar ñi nga xamante ne ñoo ko séq.
Ba xam bëggante nañ.
Waaw, maanaam comme li waa ji naan innama seyda ga natan ama ba ca bokk ya àndee, ñaar ñi ko séq bu ñu àndee, bu ñu d'accord rek, amul benn problème. Combat lay doon, te defe naa ne ba Sa Thiès buy ñëw si làmb jooju day ñëw pour daan, Eumeu Sène tamit day ñëw pour daan. Waaw, loolu mooy def enjeu bi quoi.
Gris Bordeaux Gouye Gui.
Gris Bordeaux, déggoo li ma la wax. Làmb ji li bon mooy ñu naan kii da koo raw kii da non, affaire bi amul rawante, affaire bi ñemente la. Buñ ko def rawante, nañ ko def ñemente. Man su ma la ñemee nga ñeme ma, su ma ñëwee laaj sa avance, dama ko war a jël, nga jël ko. Loolu moo amoon ci suñu làmb ñun suñu bëre. Amul woon ay rawante, parce que da nga doon gis kuy bëre stade. Zallo bu ñuy bëre maa ngi moom mbapat, fekk mu ngi bëre stade, moom mu ñëwaat sumee ko di bëre mbapat. Mais léegi mbër yi duñ ko def. Bu ñu bëree deuxième combat bu xaw a dëgër sax, bu ñu ko bëree léegi commencé. Loolu moo jafe làmb ji.
Ok, Yaraax. Tolluwaayu Yaraax ci làmb, par rapport ak Pikine, par rapport ak Guédiawaye, par rapport ak Parcelles. Yaraax kañ lay am ay champion comme Balla Gaye, comme Modou Lo, comme Eumeu Sène?
Ah, loolu xam nga lu jot rek yomb, waaye loolu incha Allah.
Est-ce que yéen a ngi ci liggéey bi yéen?
Luy am la, ñu ngi ci tànk yi, te ku ne ci yoon wi tegeegoo dëkk bi. Incha Allah borom bii maye moom la ñuy ñaan, mais ñu ngi ci liggéey boo xamante ni bi ak préparation boo xam ne nii ak xale yi, parce que Yaraax dëkku bëre la, jiitu na suñu juddu trop. Yaraax fii li fi génn ci ay champion bëre, ah buñ ko bëggoon lim tey xëy na fii la ñuy fanaan. Kon Yaraax dëkku bëre la.
Am ngeen fi Moussa Ndoye. Yan manquement yan ak lan lañ war a mottali ci moom ba mu andi leen li ngeen bëgg ci làmb?
Non, Moussa Ndoye dara manqué wul si moom, parce que nit ki tant que mu ngi dund di dem ànd ak wéram, dara manqué wul si moom. Peut-être que nag àdduna moo mel noonu, day am yenn saa yi mu neex, yenn saa yi mu naqari. Boo xoolee son dernier combat ni mu demee la rek, mais man gëm naa ne moo mën ku dul sax kooku.
Moo mën Garga Mbossé.
Moo ku dul moom.
Ah.
Nee naa la mbër mu mën a bëre bokkul ak ñu mënul a bëre. Ñii dañoo mën a bëre.
Ñan?
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye daa dàq bëre Garga.
Non, bokkuñu sax, wallahi bokkuñu.
Kon Garga lu mu ko daane?
Ah voilà, exactement. Stratégie la ko daanee boo xamante ne bii dañoo ñëw teg stratégie bi mu marché, te football sax noonu la. Boo xoolee kii day ñëw teg 4-4-2 am, yaakaar ko mun na cee gagné, mun nañ ko cee gagné. Noonu la stratégie demee rek. Mais bu ñu xoolee côté bëre bëre rek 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 rek, ah y a pas photo ñoom ñaar.
Gis nañ tamit bokk na ci mbër yi nga xamante ne instant dernière saison yi mu ngi doon yëngal, mais ren ba léegi amagul combat. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ko jege, est-ce que ñu ngi koy démarché wala wóor leen ba xam ñu ngi koy démarché?
Ñu ngi ci activement. Te incha Allah dina bëre. Ndax loolu mooy liggéeyam.
Kan ngeen bëgg?
Non, du ñu yegg ci loolu, parce que nit ñi ko si ne yow laa bëgg rek mu commencé yaa ma gën a xam. Mais incha Allah ñu ngi ci tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg yàgg daje.
Daaw de doon ngeen daaw jékk doon ngeen fi laaj Sa Thiès.
Buñ ko amoon moo ñu gënal.
Ah, Sa Thiès lu Moussa mën ci moom?
Lu Ku dul Sa Thiès sax am na lu Moussa mën ci moom.
Moussa mën ci moom.
Waaw.
Moussa mën naa daan Sa Thiès.
Ku dul moom. Nee naa la bëre du ngandaay ngandaay, nagu tabaski la jik, kii nagu tamxarit la jik. Yenn pataawaay yi boo ko defee sax dootoo mën a bëre. Boo xoolee làmb ji, ñi fi dàqoon a bëre, bi ñu ngandee yenn ngandee yi lañ tële bëre. Yaa ma gën a xam li ma lay wax nii. Parce que am na ay action yoo xamante ne ak rotation yoo xam ne yor mënoo yor yenn poids yi da nga koy def, mënul nekk. Waaw.
Reug Reug. Noo ko gisee?
Non, Reug Reug sama doom la benn. Maag ay papaam ñoom Alaaji Kan ñoo doon mbapatandoo caaro yi. Xam nañ bu baax, xam naa leen bu baax, di ko ñaanal mu am carrière bu gudd ànd ak wér te am mujj gu rafet. Loolu laa koy ñaanal moom Reug Reug. Mais nag ma ne champion la.
Taxawaayam ci làmb.
Champion la. Li muy viser moom gaynde la. Li ko bëtam may aw fitam du ko xañ.
Man gëm naa loolu.
Gëm nga ni mën naa téye làmb?
Bu baax. Fekkee ne am na encadrement bi nga xamante ni moo ci war, kenn bañ koo jay, moom it mu bañ a call call, yem fi mu yem rek, nekk ci li mu nekk nii, incha Allah mën na dem fu sori te mën na am lu bari ci làmb.
Mbër pour mu doon champion, ban taxawaay lay am?
Mbër mu nar a doon champion, li taxawaay bi ngay am mooy ñi ngay àndal nga jox leen cër ba pare. Ñi nga nekkal nga jox leen cër, dëkk nekk ñi nga dëkkal nga jox leen cër. Parce que nit ki aussi tamit mën nga nekk yow mbër bi yow, mais du mbër bi mooy def champion. Un champion, on le fait. Yow doo yaay def sa bopp champion, dañ lay def champion. Modou Lo dañ ko def champion, Balla Gaye dañ ko def champion. Ku ci nekk dañ lay def champion. Ku ci dégg ak ñi nga nekkal, bu fekkee ne am nañu xam-xam bu ñu la yóbbu pour def la champion, nga nangu nag tamit fas yéene topp seen ginnaaw rek, incha Allah da ngay nekk champion.
Moom kan nga jàpp ne instant bi adversaire am la en tant que amateur buy wax?
Kooka la.
Reug Reug, kan nga jàpp ne instant bi adversaire am la, bu nekkee amateur bi mooy wax?
Man amateur laa buy wax. Moo Reug Reug amul benn mbër bu ko mën a bañ. Xam nga lan moo tax? Parce que dafa def ay preuve am. Xam nga ki def ay preuve, koo xamante ni bi dafa toog comme li ñuy xëccoo ballon d'or bi ñu naan dañ ko war a jox Sadio Mané. Sadio Mané dafa prouvé, moo tax Reug Reug dafa prouvé ci làmb ji, parce que bëri na ay tournois yoo xamante ne bi bu ñëwee bokk bindu rek, xel yëpp dañ naan moom moo koy jël. Loolu déjà c'est un acquis. Kon képp ku bëriwul ak Reug Reug naan ay nii ak naa, nee naa la rawante amul si làmb, ñemente moo am si làmb. Man su ma la ñemee, amul maa la raw, amul yaa ma raw. Damaa bëgg victoire, jox nañ ma la kay, fay nañ ma xaalis bu ko jar, mais dama lay jël daan la, dolli la ci sama palmarès bu fekkee ne ñeme naa la. Mais nag ñemente bi ak rawante bi la ñuy jéem a nuancer te du benn quoi. Voilà.
Moom ak Malick Niang làmb la.
Reug Reug Malick Niang, làmb du ko dàq.
Ku ci bañ sa morom ci ñoom ñaar foo ko?
Da ngaa ragal. Ku ci bañ sa morom amul ay nii ak naa na la. Ku ci bañ sa morom da ngaa ragal wala lañ la fay jaralu la ko rek.
Mais bu fekkee fay nañ leen ay prix, promoteur pare Waxaale combat bi.
Bu baax. Nañ ko jël.
Ak sama morom.
Nañ ko jël. Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Léegi lan ngay tàggatoo dara ci?
Waaw, li may tàggatoo mooy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ah, di xamal ne waa Yaraax ne ñun dañu fi nekk, mais ñu ngi ay xale yoo xamante ne ñu ngi leen di defar. Ku ci mel ni Caatu Yaraax mu ngi war a bëre combat le 22 février bi, grand combat, premier grand combat am. Ñuy ñaan rek ñëpp jàpp ci. Aujourd'hui mu ngi war a bëre le 27, le 22 bii nii.
Le 22
Le 22 décembre bii. Te man na ko may wax adversaire am nag, ne ko combat am yee passé noonu dafa kii woon, dañoo gisantewul woon maa ak moom rek moo tax mu demee woon ni mu demee de. Mais combat bii nii, incha Allah, ki muy bëreel nu mu tudd?
Mor Kankang.
Mor Kankang.
Waaw, Kankang kay lay def.
Ci rang-rang bi lay mujj moom. Mor Kankang. Ci rang-rang bi lay mujj. Parce que nee ko ay tet ay borom xam-xam yoo xamante ne bii ñoo wërloo te incha Allah liñ koy wax la koy def. Victoire bi incha Allah Yàlla da koy indi. Dañu koy may.
Jaajëf.
Incha Allah maa leen assuré loolu ci kàttanu Yàlla, merci.